Sama doom, foo ma indi fii? Fii fan la? Doom, man yoruma xaalis. Man yoruma dara, te nga ma dimbali, bàyyi ma. Dimbali ma ngir Yàlla, bàyyi ma ma dem. Ay doom, dimbali ma. Dimbali ma ma dem. Kii kan la? Bouba Diop. Boubacar, yaa def lii?
Kii du man, kii di yow. Sën, kii du yow, kii du man. Xam nga ni dañ toog fu kenn fekkewul. Xamoo li ma capable, xamoo maay kan. Man maay Bouba Diop. Xamoo maay kan, xamoo li ma capable.
Ada, Ada, Ada.
Oh, mais dama yéen ak yow.
Ada, yow liggéey woo, demoo fenn.
Man de dama sonn quoi, dama relax.
Ada, yow daal nii rek.
Metti quoi.
Ada, nee naa la garab ci kaw lay fekkantee. Ada, ñun gis ñu yaay, gis ñu papa. Ada, yow xëyoo, goroo, yettoo. Yow Ada, lan mooy sa problème? Nee naa la añ man, reer man, ndékki man. Ada, facture courant man, facture ndox man. Ada, lépp man, fii sax man. Ada nag, il est temps nga changer. Il est temps nga xam li nga bëgg. Ah Ada, nga teg ci nag di ëmbal ay doomu jàmbur ba di la ngéntee.
Ah, côté boobu bu si wax.
Doom joo am maa ko ngénte.
Eh, noppil. Yaa ma ngénte yow.
Doom joo am maa ko ngénte.
Yow foo ma ngénte le? Collé, man dama la bëgg, boo amee sa ko yedd, da ngay téye sa doom nga yedd ko, nga la bàyyi ba nga am doom nga yedd ko. Man du yaa may yedd yow. Yaay yeddu ma, papa yeddu ma, du yow yaa may yedd. Boo amee say conseil da nga koy téye. Yow Collé, da ngaa yebaate ah. Parce que mag nga rek nga war ma mën a yedd yow yaay kan?
Xam nga yaa ngi doon wax sa wax yooyu, mais boobu xamoo sax man ba fan laa mën a egg. Toog naa 20 ans gisu leen ma. 20 ans! Xam nga lan laa daan def? Xam nga ci lan laa nekkoon? Li ma bëgg, soo ma ko waxul, fii laa lay rey suul la fi. Oui, je te tue. Déglu ma bu baax. Ñaari question laa lay laaj. Où est ma mère? Kan mooy sama yaay? Kan mooy sama papa? Réponds-moi. Sène, yow lay wax. Je suis pas sensible sa jooy yi, jooy seytaane yi. Dama ne tontu ma. Gaawal, ma patience a des limites.
Sa yaay ko indi woon ca kër ga mu di fa liggéey.
Oui, et après? Mu di fa liggéey, après?
Sa papa. Sa papa. Lu noonu.
Ñu affecté woon ko fi.
Dama yàkkamti, wax ma li ngay may wax, wax ma ko. Après, fonctionnaire ba am tur après.
Bi mu ñëwee nag, dafa violé woon sa yaay.
Man dama am ay projet yu ma ne. Pour ma indil ay problème di ma sonal di ñëw fii di yuuxu, dama am ay projet yu ma ne. Bu ma paree samay projet di ngeen xam lan laa doon liggéey. Boo gisee sama tëdd beeg sama toog beeg taxawaale beeg yëpp, dama am ay projet yu ma ne.
Projet yoo xam ne kenn du ko gis mukk.
Ok, Yàlla baax na, lu ci kanam rawul bët.
Aada, ma ne fi mu toll nii maa fi sa yaay, maa fi sa papa, maa fi sa lépp. Il est temps, pare nañu. Aada, fi mu toll nii il est temps, dafa am sama càmmiñ boo xam damaa waxtaan ak moom ba pare, ay chantier la yor, da ngay xëy di ànd ak moom di liggéeyi.
Liggéey comme ne?
Maçon wala peintre wala lu mu mënti doon, da ngay ànd ak moom di dem di xëy di liggéeyi, loo am def ko ci sa njaboot
gi. Tey nga xam ne nag Collé yaa ma yëpp dëggantaan njaay, dëggantaan njaay. Pourtant sa jëkkër day tëdd fi di yeewu sa ngoon di nelaw di yeewu. Te waxoo ko mu dem liggéey maçon. Lu tax mënoo wax sa jëkkër chaque jour mu ngi tëdd fi di nelaw di yeewu, di yàq ndox, di yàq courant?
Tey la sama jëkkër mënul, Aada. Mais jëkkër, sama jëkkër bu mënul tam man maa ngi fi.
Ba nga dem.
Aada, dangaa yor ay doomi jàmbur. Aada, yow ëppaloo sax kenn, ñi nga ëppal dañoo bëri ñett.
Ba nga dem ba sa dëkk mënatul, mu dem liggéey ji maçon. Man de dew ma woon bay bañ a mën a.
Di nga dem par force. Aada, yow yaay ki nga xamante ni yow yaay liggéey maçon, Aada.
Oh, sa jëkkër da ko liggéey maçon mu gën mu.
Déggoo li ma la wax, di nga liggéey maçon.
Waaw, Mu liggéey maçon gi Jakarta yaa ngi.
yow di nga génn kër gi nga dem liggéey, Aada. Di nga liggéey de.
Bu naa boole sama benn copain.
Amul problème, mais yow di nga liggéey. Di nga liggéey.
Fii doo yaa ngi xas sa jëkkër, sa jëkkër moom fii xëy di taxawaalu.
Di nga liggéey de, bu soobee Yàlla di nga liggéey.
Waaye noppil waay.
Di nga xam ne lu waay rend ci sa loxo lay naat, te garab ci kaw lay fekkante.
Bi mu ko violé, comme borom tur la, notable yi dajaloo, ñu nëpp nëppal ko ci noonu, bàyyi mu jàll.
Viol, nëpp nëppal. Et après, ana sama papa moom, ana moom, qu'est-ce qu'il est devenu?
Papa, li mu ñu daan yónnee, mag sa nijaay, ci lañ daan dund, yor la ci.
Ah bon? Yéen li ngeen ma yore seen kër yëpp, ma yaakaar ne yéen a may defal. Ñett maa leen di dundal man, sama baay di leen jox, ngeen di lekk. Avec la complicité de tous ces notables du quartier. Ñëpp ay naafeq lañu. Voilà, dëkk bi lii moo ko yàq. Xaalis da leen di jaral lépp, jaay seen ngor, jaay seen dignité ndax xaalis. Yow ak sama nijaay ma am fu ma leen teg, ak notable bàyyi ci quartier bi, fu ko ma ci romb nga may jox ñaari loxo. Ñëpp ay seytaane lañu.
Alal jooju sax ci la lañ la yóbboo France.
Ah. Nga yàgg maa wax ne sama nijaay moo lay yóbbu. Nekk sama papa moo ma yóbbu. Mais yow, de toute façon, mais yow, et ma mère dans tout ça? Est-ce que où est ma mère? Vous l'avez oublié, vous l'avez sacrifié ndax xaalis. Xaalis. Ndax amuloon doole ngeen bàyyi ko. Topp sama papa nga xam ni moo leen corrompre. Mais moom, je vais régler ça avec lui à ma manière. Bu ma téye woon sama bopp léegi laa leen bon ba bëgg dee, xaalis rek, xaalis rek, xaalis rek. Omar! Omar! Mais ani Omar?
Ouais.
Tu t'occupes d'elle. Tu la ramènes.
Maa ngi nii.
Ça va?
Ça va, mbaa yàgguma. Sama ami d'enfance bi daa doon gunge.
D'accord.
Abi Collé.
Moom da nga ko xàmmee sax ah.
Yàgg na ñëw ànd yàgg na.
Non, xàmmee naa ko, xàmmee naa ko.
Dëgg la kay.
Alors ça va, ci loo ne?
Ça va, sant Yàlla.
Ada, dama fi jaaroon parce que du ma fi yàgg nag parce que j'ai du travail au bureau. Man daal dama ñëw affaire Alimar rek. Leneen indi wu ma fi lu dul Alimar. Li fi jotoon a passé ak li fi jot a xew ak li nga daj, jarul sax nga ma koy nettali wala di ma ko wax. Je suis au courant de tout, acteur laa ci biir. Sama diggante dem na ba yàqu man ak moom ak Mbengue ak ñëpp, suñu diggante yàqu na ndax lépp rek njaboot ci yéen ak ñun. Mais man damay def sama devoir rek, damay def sama devoir. J'ai vu Ali, mere war naa ko trop te ku sikk la aussi, mais loolu lépp avec le temps, avec recul bi mu jël, j'ai vu que ni il pense toujours à toi, il pense toujours à toi. Te li ma gisee Ali doylu te yow rek la bëgg, te man je sais que ni yow it doyloo ci Ali.
Papa, lan la?
Booy xoolal, xam nga lan la, bu ma sonal. Te wee ana li nga ma waxoon yow?
Waaw, nee naa la nga may ma fii ak 2 jours.
Man maa la mënul may fii ak 2 jours. Li nga ma mën a li nga ma war a jox, jox ma ko laa la wax.
Waaw, dinaa la ko jox, mais fii ak 2 jours, parce que maag paa bi daa am lu ñu war a régler.
Li ngay wax noonu yaa paa bi la. Man fii ak 2 jours mënu ma ko. Te et puis ana sama dàll yow?
Daal yi jëndaluma la démb daal.
Waaye dàll yi bon yooyu, dàll yi cere yi naa ko sol man.
Daal cere loolu dama kaa commandé de.
Non, man dàll yi du ma ko sol.
Circonstance rek moom moo indi lii. Li ma lay wax moom mooy leen rek, sëy moom dafa am lépp loo xamante ni nii am na rek, moom moo ko gën ci jigéen. Te comme que moom nag il tient à ce que retourner ak yow, man li ma lay ñaan, li ma lay demander rek mooy que lépp loo xamante ni jàppoon nga ko, nga bàyyi ko te dellu si ci sëy bi. Je pense que Ali moom li ko dal, je pense que il ne va plus tomber dans ce piège. Loolu daal moom laa bëggoon waxtaan ak yow.
Waaw, man et puis man xaalis jox di nga jox ma sama xaalis, man ma dem.
Waaw, dinaa la ko jox.
Non, mënuma xaar. Da ngay wax ak sa paa bi mu jox la wala dootoo ma gisati. Comme amul, non, comme baax da nga may wax heure.
Waaw, may ma fii ak suba.
Non, mënuma xaar fii ak suba, mën naa la may fii ak 4 heures.
Paa bi day liggéey, day guddee waaj.
Mënuma la ko may fii ak 4 heures.
Waa baax na, d'accord, waa baax na.
Ok, te dégg nga lu ma la wax nag, fii ak 4 heures laa la wax. Soo ma bëgg nga ma gisaat fii ak 4 heures laa la may, sinon doo ma gisati.
Di nga ma gis incha Allah.
Ok.
Doo toog.
Non, bàyyi ma dem. Maa am fu may jaar.
Massa, yow xam nga ni sama diggante ak Alimar dara ump la ci, te koo xamul na nga koy def na mel ci yow a tax. Yow danga maa féete fu ne, xam sama biir ak sama biti. Boo ñëwee waxtaan ak man par rapport ak Alimar, ah.
Non, attends, je ne te demande pas nga jël benn décision tey. Dama ñëw rek pour wax la li nga xamante ni moom laa bëgg ak li may dox. Sama objectif nga réfléchir à ça. Loolu rek moom ma fi indi, du leneen. Prends ton temps et tu réfléchis. Mais daal décision boo mënti jël, nga décision dellu, man moo may gënal. Du ma abuser aussi sa temps parce que man aussi damaa ñàkk temps. Maa ngi dellu, après on va se capter. Mais du courage et réfléchis bien. Baal naa la gunge bi nag.
Baax na, merci beaucoup. Allez, merci.
Allo bébé Ali, ci loo nekk? Ça va, yaa ngi si jàmm? Yow depuis sànq ba tey maa ngi lay xaar. Foo nekk nii? Ci buvette bi? Mais yow la ngay def ci buvette bi? Lu la tere egsi ci kër gi? Ma ñëw fekk la foofu ñu naan lu sedd. D'accord, mais duma fa yàgg de.
D'accord, amul problème, maa ngi ñëw ci kanam. Ok, à tout à l'heure. Ok, bisous. Allo, bébé Ada, ci loo nekk? Ça va, yaa ngi ci jàmm, lu bees? Mais xoolal, damay génn dem ville nii, am lu ma réglé lu ndaw rek, maa ngi ñëwaat léegi. Su ma ñëwee rek dinaa la woo, dégg nga ñëw ci kër gi. Ok, bisous. Ciao.
Personne. Personne, lan la? Ah? Foo defee malaise? Waaw, defal ndànk, kay, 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 defal ndànk. Wa, wuy ma, kay, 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 ma yóbbu la ci biir.
Baax na, baax na, baax na, bàyyi ma, baax na,
Fii y a quelque chose. Lii c'est à creuser.
Tey naaj bi tàng na.
Chou, tey moom dafa tàng.
Dama dox a dox tey ba sonn. Gëj naa dox de.
Mais bii moom rafet na.
Rafet na.
Oui.
Kontaan nga ci?
Waaw, bii moom kontaan naa ci.
Désormais kon chaque jour moom laa lay defal.
Bii mooy ban?
Bii mooy Mireille.
Ah, Mireille.
Waaw.
Mireille moom dinaa dem ñu droit d'auteur ñu kiiwal la ko.
Déggal lii. Waa Pa, li ma la waxoon nag ci xaalis bi, ah, danga koo fàtte.
Ci Yàlla, waaye Bijou, yow moom xaalis moom nu la neex nga koy laajee.
Mais xam nga rek daa am tuuti problème yu may régler rek.
Yow xaalis bi ma lay jox yëpp fan nga koy def?
Nekk ci ay lijjanti rek, yaa ma gën a xam.
Mais xaalis kenn du ko amee noonu yow tamit nag, du lu ñuy for loo xam ne à chaque fois nu nekk nga koy génnee quand même.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais danga may comprendre rek, xam nga jigéen tamit ak ay mbiram rek.
Man daal xoolal, yow moom vraiment ay côté xaalis moom da nga ma ci jaaxal trop parce que da ngay laaj xaalis comme pas possible.
Waaw, yaa ma ko tàmmal nag.
Bañaluma la dara, mais tamit il faut nga xam, il faut nga rationaliser affaire yi tamit yow tamit.
D'accord, amul problème.
Lii moom dégg nga li ma la ci wax.
Dégg naa ko bu baax.
Lii moom validé naa la ko, dégg nga.
Lii moom sax.
Soxna si, koy seet? Soxna si, dama ne la kon ngay seet sama biir kër? Eh, bàyyi ma yow.
Ki ma doon seet gis naa ko.
Lan mooy loolu? Yow lan mooy ki may seet gis naa ko? Eh, soxna si, eh, dama ni nga taxaw laa la wax. Yow lan ngay wut sama kër? Kan moo la permettre nga dugg sama kër te fëggoo? Yow pour lan loolu? Mais yow fan nga jëm?
Waaye man dama fàtte woon, dama am benn rendez-vous nii.
Eh, fàtte woo dara, foo jëm laa la wax.
Non, xoolal, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Naka jekk ma xam ne kii góor gu amul fulla la, kii ku ñàkk fayda
Waaye baax na, dinaa lijjanti lépp. Maa ngi lay xaar fii.